Yonente bi ni ke muus mooy ki not bakkanam, wa amila lima ba'da al mawti, te jëf ngir ëllëg. Wala ahmaqu nag man atba'u nafsahu hawaaha wa tamanna alal amaani. Ki nga xam daa dof nag mooy ki nga xam ne day topp bakkanam ba noppi lépp luñ bëgg lu ñuy am mu jàpp ni war na ko am. Kon mébét mooy di bëgg rek ànd ak toog di xoole. Itte mooy li nga bëgg nga ni ñokket taxaw fas yéene mu taxaw. Moo tax mébét yu gudd ak xër ci àdduna yonent bi da koy faral di boole, di wax ni ñeenta ngi yoo xam ni ak texee di lay teg, muy wow bët. Nit ki dem ba bëtam wow, dootu dara mën a génne ak rankoñam, loolu nee na ak texee di la ci nit ki. Naka noonu xol bu wow, naka noonu mébét yu gudd ak xër ci àdduna yépp nee na ak texee di lay teg ci nit ki, day sonal nit ki. Waaye nag ñaari mbir ngi mat xam ne àdduna ak alaaxira, lan mooy àdduna ak lan mooy alaaxira. Àdduna aw yoon la wu ñuy romb di jàll, alaaxira mooy dëkkuwaay ba nga xamante ni mooy saxwaay ba, fa la nit ñi jëm. Jullit dañuy bëgg rek xam-xam bépp mu tënk ko xam ni àdduna ab jaarukaay la, alaaxira fa la jëm, mooy dëkkuwaay. Boo defee nag ci kaw noonu mu xamee ni fii aw yoon la, fee ab dëkkuwaay la, muy jëfe noonu. Jëf lu toll ni la ngay jëf ci aw yoon woo romb di jàll, lu toll ni li nga soxla ca dëkk bee nga jëm nga di ko liggéey pour mandat ko mu dem foofu. Waaye nag liggéey ngir àdduna ak liggéey ngir alaaxira yi daa mat a xàmmee nag tuuti. Ndax liggéeyu àdduna mooy buñ ne àdduna mooy commerce, ndax mooy bay, ndax mooy sàmm, ndax mooy jàng, ndax mooy nangam, ndax loolu mooy liggéeyu àdduna. Buñ ne liggéeyu alaaxira ñu ne kon mooy dem kàbbar di julli, di woor, di jàng alxuraan, yor doolu xasida, di sikar, ndax loolu mooy jëfi alaaxira. Ñu ne déedéet, jëf ji ngay sàkku àdduna, même jëf ji mooy yoon wi lay yóbbu ci alaaxira. Amut ñaari yoon, amut yoon woo xam ne naan yoon wee moo jëm ci àdduna, yoon wee moo jëm ci alaaxira. Wenn yoon wi moo jëm ci àdduna, moo jëm ci alaaxira. Kii dafa gàttal ay itam yemale ko fii, kii guddal ay itam jëmale ko fële. Waaye duñ ne rek àdduna nga ne kon ba ci xëy dem ca marché ba di liggéeyee sax mbirum àdduna la. Déedéet, bul jàpp mbirum àdduna la, jàppal ne yoon woowu ngay wute àdduna ci la ñuy wute Yàlla. Demal ca marché ba, commerce, demal nga bay, demal nga sàmmi, fexeel ba am alal, fexeel ba am xam-xam, ba noppi nag sa hëdëf na doon ngërëmul Yàlla. Mooy loolu boo ko fabee na nga ko wut pour wutee ko ngërëmul Yàlla. Te loolu it lañ gis magi murid yi ak doomi Sëriñ Tuubaa yëpp sóobu ko, ndax ku ne xam na ne gor suuf su yaatu, jënd matériel ci lu jege milliard, jël alal ju bari investir ko ci dara. Loolu doomi Sëriñ Tuubaa loolu la gis ñu ko def. Sëriñ Saliou bokk dema jaay la fi jóge, jënd 200 tracteur ak nangam, te wutu ci lu dul ngërëmul Yàlla. Te kii wut àdduna noonu la ko wute mooy. Kon yoonu àdduna bi ak yoonu alaaxira yoon lañ la ñu wute mooy pas-pas. Pas-pas moo dox ci diggante bi, pas-pas. Waaye jullit ak yéefarit wuute ba tey nu ñuy doxee ci ginnaaw bu pas-pas bi jàllee, muy yéefar bi day dajale alal ak nu mu ko mën a dajale, mel ni kuy taxan guddi. Jullit bi dañuy soxla ci moom buy wut alal mu sàmmoonteeg yoon wa Yàlla bëgg nga wute ko alal. Damay wax jamono bu ne ni sénégalais dañoo am mbaax lool, tabe lool, am jikko ju rafet ci lañ gën a bëgg mooy am alal ba terale ko nit ñi, teraanga rek lañ soxla. Loolu moom day jikko sénégalais bu ne, ku ci wut alal ku ne la la gën a ñor mooy am ko ba terale ko nit ñi. Waaye nag lu am solo lu mat a bàyyi xel te ñu bari duñ ko bàyyi xel mooy ne Yàlla bala mu laa laaj ëllëg foo dugal alal ci, da lay jëkk laaj foo ko jëlee ba noppi. Bu boobaa nag léegi différence boobu nag mooy am diggante jullit bi ak yéefar bi. Yonent bi dafa wax ne kenn du poussé ci kanamu Yàlla te du laaj na la ñeenti mbir. Sa dund bii ci lan nga ko jeexal, sa ndaw ci loo ko jeexal, sa alal foo ko jëlee ak foo ko dugal. Waaw, ay daa mat di bàyyi xel, di bàyyi xel ci ne dëgg la teraanga jiñ bëgg ñun ba tax ñu wut alal, waaye du caagee ne noo ko wute baax, ndax Yàlla bala mu la laaj fi nga ko dugal da lay jëkk laaj foo ko jëlee. Mu mat di bàyyi xel toujours nag. Waaye ma ne jullit bi dajale alal sonn ci lool ay at ba dajale ay milliards, te milliards yooyu mu mën ko financer ci genn ngoon, kooku danañ xam ne wututoon àdduna. La mu doon sonn ngir àdduna du woon pour àdduna, waaye pour Yàlla la. Da doon wut ngir lum wasiila bu mu jaar pour wut ci ngërëm Yàlla. Mag ñi toppoon Sëñ Tuubaa dañ daan sonn, dañ daan bay, di commerce, lu ne def nañ ko, te jubluwuñ ci dara lu weesu saa bu sëriñ bi soxlaa rek ñu mën a taxaw ci itam yooyu. Kon lañ doon sonn du woon pour àdduna, waaye pour ngir wut ngërëmu Yàlla moo tax ñuy sonn ci àdduna.
Kon adduna seen adduna jënjoon wut du pour adduna, waaye dañ koy wut pour ngërëmu Yàlla. Ma ne bu fekkee yoon wi ngay jaar pour am koom, yoon wi ngay jaar pour am personnalité, pour am alal, am pouvoir, bu fekkee yoon woowu yi dàqoonte wut ak yoon bi suñu borom rëdd, jullit bi daf ko war a sóob, na wut alal, na wut pouvoir. Ndax waaye saa boo demee nag ba yoon wi ngay jaar wuute ak yoon wi Yàlla rëdd, bu boobaa nga des doon ak faqiir, ñàkk yoroo dara di yalwaan sax moo gën. Bu boobaa nga des néew doole lool ñu la dimbale moo gën. Moo gën ngay jaar ci yoon woo xamante ne boo dajalee da ngay dajale ba noppi it daane Yàlla dala ciy fekk ëllëg. Kon doole ji wut ko farata la, ndax yonente bi nee na jullit bi am kàttan moo gën te moo gënal Yàlla jullit bu néew doole. Daal ne ñoom ñëpp nag baax nañ, waaye nag kee moo gën. Te nag suñu borom dellu wax ne wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa, lu ngeen mën ci kàttan rek na ngeen ko préparer pour seen diggante ak yéefar. Te ku ne xam na ni alal doole la, pouvoir doole la, xam-xam doole la. Kon jullit war naa wut alal ngir am doole, war naa wut pouvoir pour am doole, war naa wut xam-xam pour am doole. Xam-xam bi bul ko yemal rek ci xam-xamu diine, xam-xam bi yépp dañ ko soxla ngir jàllale diine. Am na ku ñuy wax Fathallah Gülen, ci Turki gi la nekk, xidma bii la jël di ci dox. Am benn taalibe mu tabax immeuble bu mag, mu seet si ko ni ko waaw immeuble bi baax na, waaye nag boo ko defoon mu jiitu jële ëllëg dina baax, yabal ko mu ne ko nu ma koy def mu jiitu ji ma ëllëg? Mu ne ko da nga koy def ab jàngukaay, doomi jullit di ci jàng. Pourtant immeuble boobu jànguñu fa alxuraan, jànguñu fa hadis, xam-xamu technologie bii lañ fay jàng, waaye doomi jullit yi lañ soxla mënuñu ko ñàkk, la leen di jàngale foofu. Loolu lépp nag di ko xam ci liggéey Yàlla da ci baax. Xam ne liggéey Yàlla jërul nga doon ab médecin bu jàng toxoo ci ni kon naa dem jàngi alxuraan, jërul nga doon ab baykat bu jàng toxoo ci naa dem ci càmm. Loo nekk rek foofa soxla Yàlla soxla ko, mën nga ko caa liggéey. Moo tax sëñ Mourou Moussa daan wax ni yoonu sëñ Tuubaa ci ñeenti mbir lañ koy liggéeyal. Ba ci jëkk mooy boroom alal ju liggéeyee alalam ju lew te bëgg koo def ci yoonu Yàlla, alal jooje Sëriñ Tuubaa soxla na ko ci biirum liggéeyam. Ñaareel ba mooy ndaw lu am kàttan te dooleem jooji mu bëgg koo jeexal ci yoonu Yàlla, doole jooju Sëriñ Tuubaa soxla na ko ci biirum liggéeyam. Ñetteel bi mooy ku am xam-xam bu sell bu rafet te xam-xam boobee mu bëgg koo jeexal ci yoonu Yàlla, kookee Sëriñ Tuubaa soxla na ko ci biirum liggéeyam. Kon soxla nañ ci xam-xam, soxla nañ ci alal, soxla nañ ci xel mu rafet. Mooy ñetteel bi, am ku am xel mu rafet te bëgg koo liggéeyal Yàlla, xel moom yi Sëriñ Tuubaa soxla na ko ci biirum liggéeyam. Kon yii lu ci nit am rek mën naa toog fa mu toog liggéeyal ci Yàlla ba am ngërëmul Yàlla. Moo tax jërul sax déplacement, jërul tuxoo fenn dem ci lenn. Waaye nag itte ju kawe dëgg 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 mooy bul aj fenn sa itte fudul ci Yàlla. Sab dox bul taxaw mukk te agoo ci Yàlla. Ibnu Xayyim day wax ni itte ju kawe dëgg mooy nit ki aj itteem ci Yàlla, di ko sàkku sàkku bu dëggu te sellal. Borom itte jooju nag du mën a tee def ndànk, du mën a tee muñ te amul li mu bëgg, waaye nag danaa am li mu bëgg am gu gaaw, ngir ku noppaluwul guddeeg bëccëg suba ngoon di wut li ngay wut fokk suñu borom moo lay gàttandu. Te Yàlla ku neex a wut la, moo gën a yomb wut àdduna fi mu toll. Ndax Sëñ Tuubaa dafa wax ni addunya mudbiratun laa yudrikuha talib wal axiratu muqbilatun laa yafuutuha harib. Mu ne alaxira dafa àdduna dafa wane ginnaaw di daw, kenn mënu ko dab dax. Alaxira dafa dëgmal di ñëw te kenn mënu ko daw ba raw. Daal ne walaakinna aksara naas laa ya'lamuun. Yàlla it wut ko moo gën a yomb wut àdduna, ngir dafa wax ne man ataani yamshi ataytuhu harwalatan, képp ku dox jëm si ci man ma ñukk pour gàttandu la. Gàttandu Yàlla nag ku ne ci noonu boo ko seetlu da nga ko gis, ngir ku ne da nga xam ne li nga def si diggante si borom dimbalee na la, taxawoo na la, aare na la noo xam ne da nga xam ne lii jëfoo ndimbalam la, mooy gàttandu googu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax. Kon ki gën a kawe ci nit ñi itte ëpp ci daraja mooy ñi nga xam ne seen bànneex dafa nekk ci xam Yàlla ak sopp Yàlla. Loolu nag danañ ci xam ne itte Sëriñ Tuubaa ju kawe, ndax dafa wax ne depuis ma doon gone walam azal munsu xaqaltu taaliba maarifatan billahi jalla xaaiba, musuma dañ bu ma xelloog léegi di sàkku ak xam Yàlla. Fa jultu bayna al ulama wal awliya, bi may wëreelu ci diggante borom xam-xam yi ak nit Yàlla yi yépp rek, ànd ak sama yéene ak sama jëf ak samay wax lépp ngërëmu Yàlla loolu rek laa soxla ak xam.
Ci loolu it la yar ay doomam, yar ci magi murid yi. Murid bu ne it mu digal la itte ju kawe jooju, ndax dafa wax ni ab murid wër te bëgg lu dul ngërëmul Yàlla. Isil murabbi laa yuridu abada xayra rida rahmani haysu xasada. Sëñ Bay Jaxate di wax ne xarit Yàlla yombul te moo am njariñ. Wutal Yàlla yow mii ba dee mbaa nga am. Li tax Yàlla yombul, ku koy wut te am ci lëf soxla doo am ci moomus ngërëm. Dalay woon mayam yépp te yër sa xol, moyul dëgg muy gis ci sa xol mañam mbañam. Te foo gis ku saytu yëfam kat na lay gënal ay yëfam ngir ku ne gën yëfam. Te ak may lu rëy rëy ci xol ak ci bët jërul dëpp, kuy dëpp dëppoo ndabam. Amul fenn foo xam ne Yàllaa fayam, amul fay mayam yam yëral yow tigam. Muy jàngale ñàkk ittee ni xarit dëgg yow bul defu tëddkat. Ndegam bëgg ngaa def nitu tedd nga, ndegam bëgg ngaa tedd bul tëdd yow te woppoo bu wér ndaxte kuy faaxu nga. Bàyyil faw biddanti te yeewu njël, ku dul yeewu njël kat du jot cant ga. Na nga yeewu yow jëkk waxtu fajar di fàggu yi ngërëm nag ba jot noddu ga. Te boo dee nelaw nag ba waxtu fajar nga jóg yeewu dem julli biddanti nga. Nelaw lekk wax néewalal yett yii, te boo néewalee yett yi kat nga. Nelaw tuuti, wax tuuti, mos tuuti, nii la dag yépp daa def ba far ndomba ga. Defal nii ma wax mbaa nga jébbal sa mbir ka def nii ma wax, kon ba tey wàcc nga. Ku dul gis te jox ab tumam kay gisit du woo loolu neefaa ko yow yegg nga. Kon ñoom dégg nañ njàngaleem Sëriñ Tuubaa.